Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Ma ñëw nag wax si jëmm ji di suñu tonton, tonton national international, muy tonton Djibi. Voilà, gis ngeen coow li bari na ak li ñu def lépp, li ñu def lépp si set setal bi démb, nga xam ne day continuer, mais ñu xëy rek dugal ñu si ay manipulation. Gaa nag affaire bi moom neexul la gis moom image bi tonton Djibi def démb moom ak Antoine, gars yi di ko waa APR yi tas ko ba mu nekk si panel yëpp, parce que bu ngeen xoolee vidéo bi ni mu demee, ngeen xam ne Antoine Diome mooy daw di songu tonton Djibi, jaxasoo ak moom, di def ay manipulation. Xam nga, parce que ñoom ay manipulateur lañ. Beneen bi nga xool ne waa APR yi ñoom ñoo filmé vidéo bi. Waaw, man nag am naa si lu ma métti bi ma seetaanee vidéo bi, ma ko gisee, seetaan naa ko ñetti yoon parce que mënu ma woon comprendre. Après nag sama xel dellu si na. Wante mbiru Antoine Diome bu jaxasoo ak nu mu tuddati ak tonton.